Bu fekkee mën nañ leen classer ci déclic yi, est-ce que ce sont des déclics valables?
Est-ce que ci déclic nga leen di classé? Man bu ma doon classé, ci souvenir laa koy classé, parce que yaram dafa am mémoire am, cerveau dafa am mémoire am, ruux dafa am mémoire am. Wax ji mooy bu si nekk dafay gën a complet bi ci des. Mémoire yaram mën na la fàttali mouvement, mën na la fàttali sensation, mais mënu la jox détail yi, mënu la wax sensation nangam la, jour sangam la, wala nii la demee woon. Loolu mémoire xel la ko mën. Bu la ko mémoire xel mën na defee it, xel bi dund gi mu fàttaliku nii ci la ko mën a def. Ruux nag, mémoire yi mu denc kenn xamul nu mu toll, parce que ajuwul ci vie, ci existence la aju. Wax ji nag mooy ñetti mémoire yi, ban yitte nga def pour accéder ko? Parce que mémoire ruux, balaa nga cee jot, il faut nga jot ci ruux ba pare. Ba jotee ci ruux ba pare, il faut nga daj ci moom lu tax moom it mu nangu la bàyyi ay archive am nga dugg ci. Archive yooyu tamit ay catégorie la. Am na yoo xam ne c'est protégé par un mot de passe. Il faut nga dem ci borom bi def lu tax mu jox la ko, ainsi de suite. Yooyu yëpp ay façon la. Moo tax bu ma doon classé, ci souvenir laa koy classé, parce que déjà expérience de mort imminente lan la? Expérience la ni ko moo bi tuddee, mais foofu sax xel sax dina ko fàttali ko. Ce qui fait que foofu bu na ko tuddee déclic, expérience la. Li nga dund nag léegi mooy altéré léegi li nekk sa kanam noo koy dundee. C'est ça. Xam nga tey ji xale bi nga xam ne dafa dox ba dajeek sondel, musul xam safara, bu xëyee ngëb ko, expérience la, du déclic de, expérience la. Dund na ko bu baax, lakk na ko bu baax. Bu paree fu mu gisee te sondel na ko jox ak xam. C'est le même principe.
Léegi rêve nag, rêve nit ki gént, ci gént mu jaare ci mu nekk déclic. Moom gént naka lañ ko mën a déggee ci cadre réflexe boobu noonu?
Déjà lan mooy gént? Gént communication la. Communication la boo xam ni dañ lay jox benn fichier compressé. Fichier compressé boobu, bu ko xol bi jotee, fekk mu jaar ci ruux, xol bi moo koy transféré xel. Xel bi nag décompressé fichier bi, mais ci taay boobu am ak information ya muy am, munu ko jël noonu rek jox ko nit, wala boog du ñëpp ko àttan. Moo tax il faut mu jaar ci imagination, jaar ci subconscient, jël élément yi mu soxla, teg scène bi, teg acteurs yi, teg élément yi. Bu loolu yëpp amee ba pare, il faut que nit ki tëdd mën a am attention bi yëpp focalisé wu ci scène boobu, ñu doog koy won message bi. Mais un message boo xam ne dañ ko codé de façon à ce que moom mi am élément yi, moom mi ci moom mi ñu jëlee élément yi, moom moo mën a xam exactement message bi réellement lan la. Loolu mooy gént. Ce qui fait que foofu la question qui mérite d'être posée mooy la information bi ci kan la jógee? Information bi ci kan la jógee? Xam nga tey jii ki nga xam ni nañ xool ci réseaux sociaux yi, compte public dafa am. Bu fekkee compte public nga am, ku jóg message la, ah, balaa yàgg sa boîte fees. Mais pire que ça, mën nañ la yónnee virus te doo ko yëg, nga ubbi ko mu ne tëf sa kaw, musiba dal la. Ki nga xam ne nag tey jii am na yittewu fexe ba am compte privé, lu dul ñim ko séqal duñu ko jot. Bu lu keneen ku ko bëgg a jotee, balaa mu koy jot il faut mu def demande. Lii yëpp dafay dugg ci problème bi. Ce qui fait que gént, sa kilifa mën na la yónnee information, say mbokk mën nañ la yónnee information, moo xam ñi ñoo ngi fii, moo xam dem nañ. Iblis mën na la yónnee information, keneen ak keneen mën na la yónnee information. Wax ji mooy ban nga ciy ubbee, mais boo ko ubbee ba pare, ban nga ci mën a jëfee? Lan moo tax nit gént ba pare xëy fàtte ko?
Cerveau mooy décider ne xel bii ñu gis de ak nii mu jëlee affaire bi, consciemment du ko mën a doxal, lim ci war a def du ko def. Kon nag cerveau bi da lay nëbb information pour bañ a altérer sa action ci sa biir quotidien. Lay fexe ba dugal benn action subconsciente. Da ngay xëy def ko ba pare ne waaw, man nangam lu ma ko def loo. Da ngay jékki-jékki rek gént gi ñëwaat sa xel, nga ne ah, nangam la woon. Loolu mooy gént, loolu mooy gént. Ce qui fait que nag, à partir de là, je ne pense pas que mën nañ ko moom dugal ci déclic. Je dirais plutôt que rappel lay doon, rappel à l'ordre, rappel à l'ordre wala encouragement, ndax ki nekk ci yoon bu baax bi, yaa ngi gis ñu wax ko lu tax mu gën a resté ci yoon boobu, mais da nga ko encouragé. Mais nag di nga gis yeneen cas, ñi nga xam ni tey jii de leur conscient am nañ capacité wu fichier compressé boobu ñu mën ko traiter sur place. Loolu tax Serigne Cheikh waxoon ni tëdd gunti di.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.